Ko traité moom mooy émouvant. Mbathio Ndiaye se réconcilie avec Dabaye et verse de chaudes larmes. Ñu gis vidéo yooyu aussi mu viral trop ci réseaux sociaux yi. Mbathio Ndiaye nag ak ki nga xam ne moom moo di Dabaye. Dabaye moom mooy soxnaay Arma Ndiaye, Arma mooy feccal Wally. Ñu gis ñoom ñaar seen xuloo demoon na ba egg ci réseaux sociaux yi, demoon na ba waxante yi, defante yi, yaama maala egg ci ba ci réseaux sociaux yi, ba ku nekk am li nga ci jàng, ba ku nekk am loo ci gisee. Récemment ñu gis benn vidéo boo xam ne ñoom ñaar kottante nañ, ku nekk jooy, enfin ñu mujjee juboo jubóo yi.
Waaw, xam nga loolu lu rafet la.
Kon lu ñu doon xuloo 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 ba pare dem teg ko ci réseau yi, ba pare juboowaat, jooyaat, est-ce que réseaux sociaux yi tamit du dofloo yenn saa yi suñu célébrité yi?
Waaw, non, xam nga man lu ma gis, comme kenn ku si nekk ba nga ko gisee, xam nga kii dafa jooy, kee jooy, mais bi bu njëkk ba bi ñu xuloo, kee da ko wax, kee wax ko. Bu jooyoon comme nii, kee feelu ko ci jooy, dafa naa bu du bu njëkkee woon lool ay jooy lay doon comme ni nga wax nii. Mais seen xuloo bu njëkk, kii daf ko wax, kee tontu ko.
Tontuwul, Mbathio tontuwul.
Yaa ngi dégg?
Waa ci tontuwul yow.
Déglu ma, déglu ma, déglu
Yow booy déglu da ngay déglu Jimbori. Yow tu n'as rien comprendre ci côté boobu. Tu as rien compris, tu vas voir.
booy booy booy.
Waaw waaw.
Mbir mi mooy que ni seytaane fu mu xajul lay dugg. Ndax da bàyyi baara kenn gënu ko ci réew mi fa tubaarikàlla. Chéri Arma Ndiaye, ki nga xamante ni birki démb incha allah le 4, le 5, le 6 bii di ñëw incha allah, ku ne xam na ni mooy lëmbe CICES ci kàttanu Yàlla ci deuxième édition Dabaye Events bi. Ñëpp di ko waaj, jeune entrepreneur yëpp di ko waaj, xale yi bëgg baax yëpp di ko waaj, tubaarikàlla, rawatina ñi nga xamante ni moom lañ dippee sëñ Bali Muntaxa. Mun ta yomb. Mu bëggoon Mbathio Ndiaye, bëgg ga amul taas, ñu di ñoom ñaar ñu di pile face te duñ tàggoo moo ko fa tubaarikàlla. Mbathio nekk jigéen ju baax, jigéen ju mën góor, lu góor ni bu ma xëyee def ko Mbathio def ko ci guddi gi fa tubaarikàlla, te naan ko grâce matinale je l'ai déjà fait. Gone Koungheul googu ñëw nag, bi mu ñëwee léegi yàggul, waaye marqué empreinte, dafay preuve am bokk ci Ndakaaru Njaay ne kenn mënatu ko cee jëlee. Dëgg neexul, nee naa ko bañ ak làmmiñ dëkk dañuy xuloo, mënut a ñàkk, waaye dañoo dem ba xamante ni àdduna bi amul solo, la vie est si courte. Ndax nee naa ko tout c'est éphémère. Boo xoolee tey, boo gisee ñu gën a jonga ma foofu, ñu ngi ci dëkk bi. Li sama maam naan, saa boo xëyee maas, sa benn tànk mi ngi kaso, sa benn tànk mi ngi armée, sa benn tànk mi ngi li nga xamante ne moo di hôpital. Nga xëy 24 heures sur 24, demoo ci kaso, demoo ci hôpital, demoo ci li nga xamante ne moo di bàq yee, santal Yàlla, wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu xam ni àdduna bi jaratu ko. Da bàyyi macha allah def grandeur, ñu joxalanteeg la loxo, ñu juboo. Xanaa xamoo juboo yëpp neex na ci semaine bii. Juboo Mame Ndiaye Savon neex na ak Ndeye ak kii macha allah ak maman vulgaire neex na, parce que ñaar ñooñu sax xuloowuñu.
Xaw ma nan vulgaire.
Nee naa ko seytaane duggoon, loolu du xuloo. Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ni moom moo di comment dirais-je Ndeya, yooyu yëpp nee naa ko amoon na fi.
Ndeya.
Waaye bu Mbathio Ndiaye ak li nga xamante ni moom moo di Dabaye dafa demoon li nga xamante ni ay at at la def suba juum juboo bi xëy benn bis ñu daje ci xew mu toll noonu. Kon nee naa ko ñi dox tànk jàmm yooyu ñaata tiyaaba lañ ci am. Xuloo réseaux sociaux nag nee naa ko du fi jeex, ndax li sama maam ni bu dee rusul tàgge du rus mooy loolu. Man tey bis ba ma tontoo ci biir néeg, ci biir néeg laa lay tontoo.
Xam na si man.
Nga tontu ma ci couloir bi, ci nga wax ma ci couloir bi, ci couloir bi laa lay delloo wax ci. Nga wax ma nag ci penc mi ma waxee la ko ci penc mi.
Mais Adji Mass ñaawul woon seen xuloo, amoon na ñaaw te de.
Am na ñaawte, am na ñaawte, waaye fi mu nekk nii dara ñaawatu fi.
Adji Mass yaa ngi rafetal. Waaw, xuloo ba ñaawoon na de. Maa la may ki nga ki la takkat bi mu lay doxaan, maa la ko présenté, xamoon naan doo sëy.
Loolu du dara. Xuloo mbalit la.
Aha, mi ngi ñaawoon na de.
Xuloo mbalit, man xuloo naa fee nit. Barke Alaaji Fallu, yóbbu ko wóolu ko ci samay biiri nit.
Adji Mass ñaawoon na.
Xam nga nit koo xamante ni danga ko xam lu yàggul dara, nga yóbbu ko ci say biiri nit, mu wëlbatiku ñëw ni kii ba ma ñëwee ak moom foofu dama ko gis muy naan sàngara, ci koo xamante ni yow musuma sax jege fu ñuy naanee sàngara.
Mais est-ce que dina ñementeeti comme xuloo nañ benn yoon ñu waxante lu ñaaw?
Mais loolu nag ay waay loolu non, même bu dul question ñimente bi, loolu mooy tax ku nekk fi mu nekk nii xam nga sa morom.
Ah Adji Mass, est-ce que dinañ kiyanti?
Ku nekk xam nga fi mu ne fi nga yem ak sa morom.
Ah
Ku ne am nga barrière bi nga xamante ne teg nga ko sa morom, xam nga ne loolu na woon. Woon ni na kenn waxanteetu ko.
ah, est-ce que dinañ duggante?
Waaye on sait jamais ah.
Est-ce que dinañ xamalanteeti?
Parce que lenn xam naa ko, xamante leen teewul dara. Mbathio borom xol bu rafet la, da bàyyi baara borom xol bu rafet la. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te nag wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp am na njëriñ ci dëkk bi. Xam nga lan laa bañ? Ñoo xamante ni dañuy xuloo te tekki lu ñu dëkk bi dara. Li bisu ngoone bàqat bi barki dee moo njaay toj dësës wax rek moo ci nekk. Nee na nit ki boo nekkee fenn tekki woo fa dara, boo fa jógee doo fa wàññi dara. Waaye danoo tekki dara ci dëkk bi de. Ndax tubaarikal la xale yi bu ñimee tey Chine ak Dubaï, ñimee liggéey daan doole, ñimee taxaw di investir lu toll ni ci réew mi, tubaarikàlla dañuy tegle bool bu jubee ca bu jiitu ba la.
Nan tiim nit ñi di leen waxanteel seen lu baax, wàññiwul dara, bu néewee jeex, bu bëree jeex, sooda bu soo ko waxoon. Réew mi toll na fi nga xamante ni tubaari kàlla, nee naa ko xuloo fi ne ko fekk fi ne koy bàyyi, te xuloo mbalit la. Nit ki dina xuloo ak yow ba dépasser les bornes. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Juboo am.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Ngeen nekkaat ci jàmm. Xam naa ni moom fu juboo, même bu juboo amee, wax ju ñaaw fu mu xasaam, doo leen mel ni ngeen melaatoon. Loolu moom ça j'en ai sûr et certain. Waaye di ngeen sekk jàmm.
Jimbori, ñoom ñaar seen xuloo métti woon na. Dabaay wax na, ki nga xam ne moo di Mbathio Ndiaye wax na, ñu waxalante ñoom ñaar ku nekk li nga xam sa morom, wax yi ñaaw, wax yi xaw a vulgaire.
Loolu passé na.
Ah, yàqante bi métti ci réseaux sociaux yi, ba tey ñoom ñaar ñëw nañ juboo.
Non, xam nga man lan laa lay wax.
Yow amul loo wax.
Xulo
Ndax fii déedéet, duma ko nangu.
S'il te plaît, bàyyi ko.
Duma ko nangu.
Vas-y, vas-y.
Ndax fii bala maa ñëw Feeling Dakar dama woo.
defoo Defoo ak man émission de.
Adji Mass.
Fii bala maa ñëw Feeling Dakar.
Émission bi du man de. Émission bi du man de. Yow du man ngay defal émission de.
Jimbori, vas-y.
Yow da ngay nelaw ah.
Fii bala maa ñëw Feeling Dakar.
Adji Mass. Yow loo bëggee xuloo ñii kii?
Fii bala maa ñëw Feeling Dakar dama Jimbori yàq yaay Baba Diagne Mame Matar
Kii daa bëgg xuloo yow.
Kan moo la yàq?
Mbaye Diagne ci biir réseaux sociaux di naan ma seen émission ba ñar la.
Kala man?
Yow Rita Mbale nga.
Kala?
Aji nawloowu ma la di ma wax ay bal.
Moom mii.
Tey jubóo nañu man ak yow. Où est le problème?
Fan laa jubóog yow?
Jubóowuñu. Kon nañ ci def bomb. Na ñaaw.
Jimbori, bul ma rey waay.
Na ñaaw, may ma.
Man lu may doyee jubóog dof.
Adji Mass, foo jëm yow?
Ci kaw table bi.
Barke Rasulillahi, boo dammee Bamba du la faj.
Doo war a ba pare dama
Dama lay wax lu leer parce que yaa ko tey.
Damm fay la.
Yow yaa ngi soloon marinière bu toll nepp dëkk. Nekk fee jël fa avant ndaare ñëwaat fii di dof dof. Toogal foofu.
La ilaha illallah, Jimbori.
Yow demal fële bu ñu sikkar waaye.
Avant ndaare gën ndaare.
May ñu jàmm, xoolal bu ma sikkar man bu ma sikkar.
Ndax maa leen daa ko togg. Ku ne xam na ni Pendo li mu nekk ma nga tax ñu rus ko.
May ñu jàmm.
Mami ko bara fa mu jógee sori na.
Newoon naa leen da leen di gañe, may leen nit ñi jàmm.
Ndi ko mbaxalu mbaare la déclaré ñu yërëm ko.
Ñii di wax di yuut ci lekk gi.
Lan laa jëlee ndaare?
Am na ko xam ne tànkam lay yëkkati li lëmbal si cin li.
Jëluma ndaare.
Yaa ngi dégg?
Jëluma ndaare. Jëluma ndaare.
Waaw.
Avant moo gën ndaare.
Kii moom fruit de mer yi fi mu ko dencoon ci frigo ba daf frigo ba guddi gi fil baa rocceeku te yëgu ko.
Ndaare du ma dal.
Daa wax ba fil ba rocceeku.
Loolu de amul. Samay fruits de mer laa defal cortège.
Affaire yéen nag dégg naa ba mu ko dindee xet gi rek.
Xuloo ba pare.
Tax na mu jël ndaare.
Samay fruits de mer laa def cortège. Bi ma defee cortège fruits de mer yi, fruits de mer yi am yu damm ci yoon bi, am yenn yu
Ba mu ñëwee sax dafa biddanti jaawale fi ñu ko war a jox. Nekk feneen.
Déedéet. Fu ma wis saafara ñu ni ma fii standing.
Ah Dégg nga ko ay saafara.
Fu ma wis saafara ñu ni ma moomoo fii. Mu ma wisee feneen saafara ñu ni ma moomoo standing bi. Sa ba saafara bi jeex ma def wiccax bi ci sama standing. Lii moo tax ma jël avant ndaare.
D'accord.
Ah kon sëriñ bi nga naroon a toggaloo yow.
Ñu ñëwaat ci kaa bi kon. Jimbori.
Waaye dugal naa recours.
Ay waay, loolu kaa ñoo leen ñëwaat ci kaa bi.
Yow loo nga sëriñ boobu de may ñu jàmm xamalal la. Pendo mooy les rois di cin bu leen fontoo nit ñi lu leer laa la wax.
Waaw, ñëwal ci kaa bi.
Waaw, en tout cas mooy king bi.
D'accord, léegi le cas Mbathio Ndiaye ak.
Non, xam nga lu may wax si Mbathio Ndiaye.
Ñaa nii rek xuloo rek.
Mbathio Ndiaye ak Dabaye. Non, kii day émission ci man te émission bi du man.
Waaw.
Kaa ma wax la dara, xam nga Mbathio Ndiaye ak Dabaye. Léegi yow boo yëkkati woon Mbathio nga teg ko, xam nga tey Mbathio cassette yooyu mu doon def.
Waaw.
Di ko génnee muy neex.
Waaw.
Xam nga ñu coow ko ci clip yooyu, est-ce que gënul ñu koy coow ci leneen?
Waaw, loolu dëgg la.
C'est que nit ki kii naka la tuddati Jaañ Naar. Loo seq ak sénégalais yi, loolu nga war a def. Mbathio Ndiaye lan la war a seq ak sénégalais yi lu dul musique, musique bu neex, taasu bu neex.
Maa ngi lay déglu.
Jóge.
Maa ngi lay déglu.
Ajimaas jógal fii ngay ñaan.
Ay la ma sa yow.
Maa ngi koy déglu.
Nga mel ni luñ fi teg daw nii. Comprendre nga li ma la wax.
Maa ngi koy déglu.
Demal nga toog laa
Ci place am laay ñëw taxaw.
Bamba Bamba yow Jimbo kii lan la ma sa problème yéen ñaar.
Fan moo waaw lii moo tax dañ Non, xaaral, kii dañ ko woo togg, ñoom ñu ñëw fa pour ruube.
Ñëwal.
Ambiance.
Ay waay Adji Mass.
Waaw.
Adji Mass, jàpp ci waay ñu eggale kaa bi.
Bàyyi ko rek, déglu ma wax la, déglu ma wax la. Xam nga seeka tey boo doon seet nga wax Mbathio Ndiaye, kan mooy Mbathio Ndiaye ak Mbathio Ndiaye lan la seq ak sénégalais yi?
Ñëwal, waaw.
Mbathio lu mu war a seq ak sénégalais yi lenn dong la war a doon mooy bu ta comme bàyyi na comme presque feccatul ay clip, ay way lay def.
Waaw.
Wayam yooyu bu jotee mu génn ci bu neex ñëw toog ci
Ñëw toogaat.
Ak di liggéey.
plateau yi ni lii moo tax ma génne ko. Am na wala amul?
Shooting bu rafet ci dëkk bi moo ko fi def.
Mais dama lay wax Jaañ Naar, bu fekkente ne Mbathio Ndiaye deful loolu, léegi xuloo Mbathio Ndiaye, jubóo Mbathio Ndiaye, lan la ñuy apporter ñun sénégalais yi? Xam nga tey nit da ngay bu fekkente ne da nga nekk ci Sénégal, nga dem nga doon ku ñuy ràññee, léegi li nga sekk ak sénégalais yi foog nga xam ko ba pare. Pour man Mbathio dafa bàyyi rythme moom bu yàgg, dafa xaw a wàcc rythme moom, bàyyi yoonam lu yàgg. Tey jubóog daa bàyyi munta delloo Mbathio ci gem bi.
Parce que foofu du game.
Foofu du gem, yaa ngi dégg. Daa bàyyi aussi fi mu doon coowee mooy Man li ma déggoon ci coow li mooy ay yaama tasak yaa nettali nangam, mu daal di jóg ak xolam moom tamit topp ko. Mais Mbathio laa wax, moom mi nga xam ne fecckat la laa wax de. Yaa ngi dégg? Et puis taasukat la, artiste lañ ko jàppee fii ci réew mi. Ndax Mbathio Ndiaye géem bi ngay wax nii géemam la wala foofu du géemam?
Déedéet.
Mbathio fu mu toll nii xuloog jubóog daa baay ak jubóog baay ak jëkkër jeeg jubóog ku nekk, kooku mënu ko delloosi si géem bi lu dul mu delluwaat xool lan xoola xool lan moo ko boole woon ak sénégalais yi ba sénégalais yi sopp ko, lan moo ko boole woon ak sénégalais yi ba foo ni Mbathio ngi ne mbooloo topp ko.
Ba muy nekkee ci gem bi nekk ko ci.
Gis nga nit loolu bu fekkente ne bu fekkente ne yow
Tey leen ko gën a bëgg. Ndax yére bu fi rafet ci réew mi moo ko sol.
Vas-y, vas-y, vas-y. Adji Mass, s'il te plaît. Vas-y.
Shooting yi ci gën a rafet Mbathio ko fi def. Képp ku bëgg sa yére jar, bu ko Mbathio solo du jar. Mook da baay ñoo bokk nday, ñoo bokk baay, ay balance lañu del wax lu rafet.
D'accord, vas-y.
Kii nii looy def.
Vas-y.
Kii dafa ñëw fii pour ngéwale quoi. Xam nga lu mu la wax?
Waaw, waaye ngéwél band ak dëgg.
Waaw, amul problème.
Waaw, pareegu ma de, fin du mois rek wala fin d'année lay pare.
Waa pare nga.
Kii boo ko toppee billaay doo topp kaa. Ñëwal rek.
Waa demee loolu mooy affaire bi quoi. Mbathio loolu rek la war a def. Mais toog bu toogee fii benn bis, bu toogee fii ñu naan may nañ ko Youssou Ndour rek, may ñu ko Youssou Ndour rek, fa mu newoon dafa sëy ak tas na faak nangam nangam.
Waaw.
Xam nga yooyu man xoola Mbathio su ma ko doon conseillé, xaaral su ma
Mbathio kay daa sonn rek. Mbathio sonn na.
Du tontu.
ko doon conseillé man, ah xoola du ma ko conseillé lii.
Waaw.
Xam nga biñ ko nee dañ la may Youssou Ndour, Mbathio dañu pat wax, génnul wax dara. Est-ce que am na wala amul?
Am na.
Patam gi la mës a sàllool.
Waa xaaral ma wax la, boo ne ko woon Ouzin lañ la may, balaa guddi mu génn ne may ñu ma ko.
Waaw.
Du genre boobu kon mu tontu ñeneen ñi.
Dëgg la. Wax na dëgg, dëgg la wax. Biñ ko fi waxee la yoo xam daa gën tontu. Youssou Ndour da ko arrangé moo tax.
Di dox ci bësu Youssou Ndour.
Waaw.
Xoola Mbathio war na mun a dox ci bësu boppam moom, parce que mun na taasu, mun na fecc, mun na sañse.
Tenka bàyyi.
Nan ngay boolee loolu ba pare affaire bi mënta dem, nga nekk fii di xuloog di juboo.
Demul. Mbathio de fa mu yegg boo fa yeggoon
Te moom
Am na wala amul?
doo toog ci plateau bi.
moo wàcc ci àndam daal nga jàpp.
Non, àndam moom vraiment
Gis nga même ma ñëw nag.
Ah.
xoola àndam
Kii nag mi ngi bëgg a ëppal.
Ah, ñëwal, ñëwal, waaw, ñëwal.
Mbathio man. Mbathio du bu mu sa wàcc fi mu ne fi mu toog. Tubaarikàlla.
dakaa may ay yére quoi. Loolu ay yére la ko may quoi.
Waaye
Ay waay, bu leen yàqante, ay waay.
waaw, na sapin bi ma soloon.
Non, yaa xama de. Xoola
Aw ma
Ay waay.
xoola xoola yére yu gudd yi ngay gis mu koy dagglu,
sapin, aw ma yére.
Ah, Ami Ndiaye nee na bul topp Adji Mass, dimbali ñu rek nga mel na nga meloon.
kele moo ko may parce que non mais kii du ma may ma wax.
Mais nga mel na nga meloon.
Mais kii du ma may ma wax lan laay wax.
Adji Mass, Adji Mass.
Wax dëgg kii émission bi ci man la koy def.
Waxal, maa ngi déglu. Ami Njaay moom bàyyi naa ko ak ni ma bëggee Ami Njaay. Nga xam ne c'est bon bi dama ko c'est bon bi dama ko naroon tibbal.
Waaye boo bàyyi Ami Njaay mu des ak man. Ama may kan ngay tibbal?
Waa groupe Feeling Dakar.
Eh.
Bul tax seeni biir daw, dimbale leen. Mu naan tibbal.
Waaye
Ay waay,
Yow
di Jimbori jekko na ma di.
ñëw na ci kaa bi nga ni daba kee nu tudd nga ni Mbathio Ndiaye.
mayel nit ñi jàmm nga maan benn togg gi dafa
Kii dafa ne Mbathio du nekk ci game bi. Ma Mbathio
Waaw.
waa kii li may wax xam nga est-ce que kii dégg na ko?
Maanaam nee na Mbathio daa bàyyi la war def yoonam dem ci leen.
Daa bàyyi yoonam.
Wax dëgg Mbathio gëj naa génn clip di.
Mbathio Moustapha yoonam. Man mii di wax ak yow sax am naa single.
Waa booy kan nga wéete waa booy booy wuy ma booy wuy ma booy wuy ma.
Am naa single robinet na xel li nga raxas ndab tàccu leen. Tàccu leen ma wala sama single bi.
Léegi waxoo bu waxee ba pare nga may ma ma wax léegi.
Jaañ naar tàccu leen ma wala leen sama single bi.
Ma bàyyi ko mu wax ba pare yow koy doog a wax.
Non léegi bu may wax mu noppi comme man buy wax moom ni may noppee.
Fii ku mu neex, fii ku mu neex génne sa single robinet ne leen man na xel li nga raxas ndab na xel li sama single la.
Adji Mass.
Nga raxas duus na xel li mu taw na xel li robinet na xel li ma booy.
Salaatu fatiha voilà. Booy yow laa wax de booy.
Est-ce que nit ñi ñi ngi naan Adji Mass lan la ma ko def? Adji Mass da nga nekk nit te def sa émission bi ci jàmm ak salaam.
Ah,
Wuy ma wuy ma.
Xale yi ñi ngi laaj de.
ndax dama fale.
Waaw, wax naa la ko nag. Xale yaa ngi laaj. Bañ a nekk nit rek na nga doon liggéey fële nga liggéey ko fii.
Eh, man waxuma waxuñu xewe ni dàkkande wax naa la ñun Feeling Dakar ñoo xew ci jamono, arrêté.
Ah. Wuy waay, waxal ci aji kii daanal nga ci loolu wala daanal ko ñëwal. Bu ko tontu sax, boo ko tontu mu tontu wàll la canaliser, du ma leen mën a canaliser ndax da ngaa rëy laamin, moom mu rëy laamin.
Non mais kii
Waaw,
Ñëwal rek.
kan moo rëy làmmiñ? Man damay rëy làmmiñ.
Non, maanaam ñëwal rek.
Man dag may laaj rek may wax mais kii gars yi day nekk fii mel ni mbaxal muy bax. Yaa ngi dégg?
Bu ko topp.
Doo bacc kii. Mbaxal
jërëjëf.
D'accord.
waaw.
Jërëjëf Jimbori, bég nañ.
Yow yaa ngi dem fee jël fa ndaare ñëw fii di ñu ray wax.
Ay man sama ndaare bi tey recours rek laay dugal.
May ñu jàmm.
D'accord.
Non amoo loo wax.
Recours rek.
Yow recours lan? Yow boo defoon recours sax ñooñu dañ lay defar recours bi boole ci tëj la kaso. Parce que yow na nga toggee togg mi.
Nettali woo ma ko. Genn golo bàcc ma ko. May ma ma ñëw. Jimbori genn golo bàcc ma la. Nii laa la koy defalee.
Waaw mais yow kii lii moo tax Bijou Ngoné placé leen zéro. Parce que Bijou Ngoné da leen a xool ñu ëppal ni bëyu ndëpp.
Waaw, jàpp leen si émission ngir Yàlla.
Moom maam Ndiaye ak kii nu mu tuddati keneen ki. Sama jigéen bi sama xarit bi Tické. Xam nga Tické sax sama xarit la.
Te moo jël ndaare.
Mais waaw.
Non, Tické sama xarit la moom, wax dëgg Yàlla.
Ndaare kër ki jël ndaare 23 heures la ko
Monsieur dame, ñu continuer ba léegi topp kaa yi ci yeneen cas yi nga xam ne war nañu ko traité cette fois-ci. On va Waaw.
Wuy ma wuy ma. Xoola Mbaaco daal. Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Am na temps, xoola photographe photo ma bi mu génnee woon.
Waaw, boobu dox na.
Dafa neex. Ba pare Mbaaco def ko, xoola Mbaaco ñëw def ko ci classique. Ba pare Yàlla daf ko may lu xam ni dafa mel ni moom comprendre ko. Yàlla daf ko may mu mun a taasu, mën a sañse, mu bind ko ci bind bu rafet Macha Allah.
Bul changé wax ji.
Waaw.
Yaa ngi dégg, kon kooku war na dugg ci beneen domaine bu dul domaine ay xuloog ay jubóog.
Yaama ne maanaam,
ay yaama ne dama ne, xam nga yooyu noonu affaire waye di la. Ba pare nit ki boo nekkee cim réew laa wax de, da nga war a xam lan nga seq ak sénégalais yi ak sénégalais yi lan lañ seq ak yow. Nga def ko. Mi ngi mel ne tey man ma ñëw fii war a def topp kaa bi, bàyyi topp kaa bi. nekk ci beneen Non, nekk ci beneen domaine.
Topp Adji Mass mii.
Di dugg ci beneen domaine, xam nga loolu su yàggee day nduru leneen quoi. Comprendre ñu wax.
D'accord.
Mbathio na jubóog daa baay munu koo delloo si game bi. Xam nga lan lay def? Li mu defoon ba génnee photographe photo ma, mu delluwaat lijjanti loolu.
D'accord.
Yaa ngi dégg.
D'accord, jërëjëf. On continue, monsieur Ñoo ngi nuyu bu baax a baax ñoom ñoom Ami Ndiaye yi nga xam ne ñu ngi ci réseau yi di dooleel topp kaa bu ñu doonee Wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo waral ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ñoom Ami Ndiaye, ñoom Noura Sène, ah xale yi ñu ngi lay yekk.
Na nekk ci musique am quoi. Oui, loolu laa xam. Yow dinañ la boole Ami Ndiaye mu jàngal la togg. Xamul dara. Kii dégg naa xoola palaat bi ni bi mu tegoon.
Moom lan mooy problème am?
Oui ma crabe.
Ah, correction, nga lire commentaire yi.
Eh, liiral ma.
Du ma la liiral dara.
Kii nii la mel Bu liir xoola crabe yooyu.
Liiral dara.